Waaw, teewaay bi du dara lu dul ñëw bokk ci mobilisation bi nga xamante ne sénégalais yi dañ ko wuy ci spontanément pour wax ne duñu nanguwuñu pour ñu yokk courant bi, parce que nag yokk courant bi mooy continuer di teg askan bi loo xamante ne du moom ci moom la jógee, ay conséquences politique publique la. Parce que tey suñu lajjee, saa yu ñu lajjee rek mu am problème rek ñu ñëw jëlee ko ci askan bi, mais loolu su continuer fan lañ jëm? Xanaa yërëmuñu askan bi. Askan bi sonn na déjà ci jafe-jafe yi ñuy dund, askan bi sonn nañu ci emploi bi amul, askan bi sonn nañu ci kër yoo xamante ne yëngatu na ndax pouvoir d'achat bi néew na. Nga bëgg a tey ne da ngay yokk électricité bi, loolu lañ wax ne d'accord ñu ci. Donc tey loolu moo tax ñu mobiliser. Beneen mbir mi mooy ñi ñu jàpp ne leen ñoom dañ leen jàpp parce que dañoo ne lii de d'accord ñu ci, dañoo yuuxu pour ñu soulager population yi, dañ ne nañ leen bàyyi. Ku mel ni Guy Marius Sagna, ku mel ni professeur Babacar Diop ak ñëpp yeneen jeunes yëpp yoo xam ne jàpp nañ leen, seen place du kaso, parce que defuñu lu dul dénoncer li nga xam ne moom la ñuy dénoncer tey. Su dee nag ku dénoncer rek ñu jàpp la, je pense que prison yi dinañ fees parce que sénégalais yi dinañ continuer di dénoncer pour que lu mel nii dootul amati.
Nga yaakaar ne ndax marche bi doy na pour nguur gi réagir?
Waaw, marche yoon la pour yoonu démocratie la pour wone loo xamante ne neexu la ci sa réew. Je pense que gouvernement bi tey su ñu gisee population yi ni ñu mobiliser wu, war nañ xam ne pare nañu pour xeex pour que ñu bañ a continuer di noot population yi. Moo tax lu mel nii am na solo, nañ ko continuer, na gën a massif, na gën a yokku, population yi di gën a génn ba gouvernement bi xam na ne amul beneen solution lu dul reculer, parce que nag ñoom ñoo ñun ñoo leen fi teg. Su dee def nañ loo xam ne méngawul ak bëgg-bëgg askan bi, askan bi war na leen wane ne ñoom ñoo leen fi teg te heure bu ñu fi bëggee dañ fiy jógee.